Ginnaaw bi nga xam ne rek taw bi daal dinay bëri lool ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba, ba tax na rek askanu Kër Ñang ñoom ñooy ñi gën a yëg rek li nga xam ne moo di ndox mu bëri moomu, ndax li nga xam ne moo di bassin ba daal dinay toj rek dugg ci mbedd yu bëri ci biir Kër Ñang ba ci seen biir kër yi sax, ba tax na askan wa ñu ci bëri rek daal dinañuy génn ci biir kër ya, daal di uti rek fu ñu jëm. Ñi nga xam ne mënuñu ko nag ñi ngi xuusandi ci biir ndox mi. Di Serigne Modou Diop Diawbe muy sàkku rek ñi daal di jëlee li nga xam ne rek moo di bassin bi foofu nga xam ne rek moo di ci biir Kër Ñang, ndax du nekk waaye bi nga xam ne rek war na fa nekk, ba tax na rek askan wa ñoom itam daa topp si ginnaawam rek di sàkku rek ñu jàppale leen daal di génn li nga xam ne moo di bassin bi si biir Kër Ñang, ndax sonal na leen lool.
Mépp muy tuyau yi branché, moo xam bépp société bu mën di doon, moo xam bépp structure bu mën di doon, ak foo mën a branché ndox mi ngir defar foofa, nañu xam ni fii ñu ko indi yàq na fi yàq bu mag a mag. Te it fokk ñu wax dëgg, mooy population bi ne fii, ndox mi nga xam ne moo dugg seen kër, yàq seen matériel, yàq seen alal, yàq seen i jur, yàq seen njaboot, ndox moomu ci li wër dëkk bi la ñëwee ñëw ci bassin Kër Ñang bi. Ñëwoon nañ fi nag jël ci ay matuwaay, am yu ñu fi doon def ak yu ñu fi waxoon, muy alarme yeeg yooyu ñu def ko ni dañuy tiire def yi ñu war def. Yàlla tawaat na, waxoon naa leen ko ni leen lii du lu ñuy jël ay matuwaay ci benn semaine. Dañoo war bu hivernage jubatee lu mat 6 mois balaa màggal gi jub ñu tàmbali seeni travaux. Ñoom ñi nag ñoo ma woo ñu ñëw taxaw ko. Gis ngeen bassin bi tey defaat na lu raw lim defoon, defaat na lu raw lim defoon ci une semaine. Kon nag am na tam ñenn ci population bi ñoo xam ne dañu wax ni ñaawlu nañ inondation mel ni am ministère de l'intérieur tegu fi tànk ak ñenn ci kilifa yi. Waaye nag Serigne Mountakha moom ñi ngi koy gërëm di ko sant, ndax yabal na fi Serigne Cheikh Lappé ba am na yenn jafe-jafe, yenn mbir yoo xam ne ñu ngi ko doon commencé. Kon nag population bi tamit muy fii Touba Kër Ñang laay njëkkee, fi nga xam ne fi la lépp daje. Bassin bii ñu fi def dafa ëttanu ndoxum Touba, bassin bi ëttanu ndoxum Touba. Bi ko Sëñ Saliou def it ndoxum jumaa ji la woon, mais ëttanu ko. Liñ ci branché ci réseau bi moo ëpp doole. Nii mu mel fii Kër Ñang nag, ndox maa ngi génn ci biir canal yi di demaat fi nga xam Ndaamaatu 1, Ndaamaatu 2, Sura, Gédé, Kuy Mbind, fi nga xam ne mooy yoonu Daaru, fi nga xam ne mooy mbaarum Sëñ Fallu, fi nga xam ne mooy tookooru Sëñ Cheikh ba sax am nañu jot a génn, ak fi nga xam ne dégg nga la ko mooy Sura, ak fi nga xam ne mooy bassin bi, bassin kër jàkkee Sëñ Saliou yëpp ñu ngi génn. Yéen a ngi nii gis ko, gis ngeen ko. Te it nawet bi bàyyeegul ba léegi. Kon nag état du Sénégal nañu ñëw wàllu askan wi ci li mu gën a gaaw. Bii nag li ci gën a gaaw mooy mobiliser pompe yu dul jeex, mobiliser ay sapeur pompier yu dul jeex fii ci Touba, mobiliser ñi nga xam ne dégg nga la ko ñooy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum ndox, ñu ñëw ba fexe génne nit ñi ci jafe-jafe yi nekk.
Mais jamono
yi ñuy wax ak yow mooy màggalu Sëriñ Daaru Ñun fa lañ jógee nii, màggal bu njëkk gi.
Daaru bu njëkk gi.
Ndox mi taw na fi démb, fa la ñu fekk ñu taw. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye nag fii moom bassin bi ci boppam bu ñu ko fa mënee tuxal sax, tuxal ko fi, jëlee ko fi, mooy li nga xam ne mooy li gën. Waxoon naa ko au début, waxaat naa ko bi ñu jubli, neewoon naa leen am na école yu ñu àbb yoo xam ni préfet àbboon na ko, ñu def leen fa. Waaye yaakaar naa jot na nag ci màggal Touba, kër yi Sëñ Touba yi nga xam ne dañ koo tëj mu yaatu lool, rëy lool te bari, ak kër yi nga xam dañ koo tëj, ñu ñëw waxtaan ak askan wi, jéem leen a génne yóbbu leen fa ba li nga xam ne mooy nawet bi jàll. Boo gisee kër gële ma lay joxeñ ne le kër gële nga gis ko ne le am na maire bu fa ne boo xam ni ak njaboot boo fa nekk ni ndox mi ëpp na suñuy bopp. Woo naa sapeur pompier pour ñu wut ay ñu mën a fii ñu ñëw génne leen ci biir, ndax bu ñu leen génnewul mën naa andi incident, parce que mënuñu sax jënd lu ñu lekk. Noonu tam la amee fële nga xam ne mooy yoonu Daaru. Am fa nga xam ne mooy bassin Pofdi, fa nga xam ne mooy Pofdi, dem naa fa. Pofdi fees na bay génn, Pofdi fees na ba ndox ma di génn, ma ngay jaar ci buntu ba ak di jaar ci rigol yi di génn. Fa nga xam ne mooy Daaru Rahman nag feesagul, waaye dem naa fa démb ba xool naa lépp. Kon nag ñi ngi wax le ministère de l'intérieur nga ñëw xool situation Touba ni mu demee, ba xam ne lii moo fi am. Parce que tamit nañ leen di wax réalité yi am. Réalité yi am mooy buñ ni problème mu Touba réglé nañ, problème ndoxum Touba réglé nañ, parce que dégg nañ ñu ne ndox mi réglé nañ ko, problème Touba réglé nañ ko. Déedéet, bañ koy wax ba jon si yàlla tey population bi ñu ngi ci ay jafe-jafe, waaye seeni xol tàng na, xat nañ, sonn nañ, am nañ lu leen metti. Ñu ngi gërëm ñëpp.
Gouverneur ñëw na fi, wax na fi, mais la ñu wax dara loo xamante ni sotti na amul. Wax naa ko gouverneur fii barki démb bu ñu fi ñëwee, nee naa ko li ngeen def benn du solution. Canal bii li fiy ñëw dafa bari lool, ndoxu dëkk bi attanu ko. Parce que ma wax la tey loo xam ne ñun ñu bari xamuñu ko ci canal bii.
Tuyau yi, ñaari bunt bii nii, ñaari tuyau yi fi jaar, benn bi 315 la, benn bi 400. Bi jaar nii jaar 30 Kër Ñango mooy tuyau 600. Di yóbbu foo xam ne mooy Pof di ak Daaru Rahman. Nga xam ne ni tuyau 600 bi moom mooy alimenté Pof bi, benn tuyau koy alimenté de bassin Pof bi. 400 bi ak 315 bi ñoo alimenté bi ngay njëkk a jot, mooy boo gée mooy Daaru Rahman. Foofu bassin boobu ñoo koy alimenté ci canal yoo xamante ni tey day génn, ay nit mën na jaar ci biir dox, bii jugee ñaari étage, bii jugee gaar bu ndaw. Fii ñi fi dëkk sonn nañ. Te maa ngi lay waxaat ne même génn bii mu génn, bii mooy ñaari yoon mu génn ko ci semaine bi, dana génnaat bu tawaatee, kenn mënu ci dara. Bassin bii dañuy ñaan lillahi wa rasuli, nañ ñu ko fi jëleel ngir Yàlla. Su dee mën naa nekk, nañ ñu ko jëlee, moom mooy solution. Mais pompe van def nañ fi lépp, du jariñ dara, mënu fee jariñ dara. Fii amul benn solution, benn solution bu fi taxaw amagu fi. Mu job joobe lañ ci xam ne moo nekk ci dëkk bi, ñëw fii taxaw di ñu taxaw chaque jour, mi fi lay xëy, fi lay gont ba digg guddi mu dem ñibbi. Effort fu suñu kàddu jotewut mu woote fa pour jottali ñu ko fa. Loolu moom am na te gis nañ ko mu koy def. Def délégation bu mag. Dem ci Sëñ Muntaxa, bañu àggee ba gis ko foofu bi, expliquer ko li nga xamante ni moo am ci bassin bi. Sëñ bi daal ne musuma xam ne de day génn bay lor ay nit. Waaye comme que nii la demee, incha Allah dinaa ko saafara. Lii ñoo ko nangoo ci làmmiñu Sëriñ Muntaxa mu tëdd. Dinaa ko saafara googu nag, ba mu ko waxee gis nañ ci ay solution, ndax boobu dañ gis waa ONAS saa yu taw dañuy ñëw ci bunt bi, commencé nekk ci bassin bi, du fi fanaan buy taw, même bu xiinee dañuy ñëw gaari seen oto. Bii nag bi mu génnee mooy ñaari yoon yi mu génn ci bassin bi, moom gisaguñ sëñ bi, mais ñu ngi waaj mobilisation pour gisal Sëñ Seex Lappe nag ñëw na fi, jooytu nañ ko suñu ay jàngoro, wax nañ ko ko. Waaw, wax na ko neen dina ko wax Sëñ Muntaxa. Waaye nag du tee ñun tamit danañ def benn mobilisation boo xam ne danañ dem ci sëñ bi direct gis ko, ndax man jàpp naa ne loolu mooy li gën. Yow mi nga xamante yàlla ru nga dem ci sëñ bi, ndax lii Sëñ Muntaxa rek moo ko mën a saafara, mais du gouverneur, du préfet, du sous-préfet.